Sangay Baraham la ilaha.
Waaw, alhamdulillah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu wa ala aalihi wa sahaabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon ci xéewal gu rëy gi nga xam ne Yàlla defal nañu ko ci jamono ji nga xamante ni tey lëj na lool. Li Baay waxoon na ba zamaanu wa abda kulla muxdiratin ana wa man yajid xayra xayril xalqi lam yajidi. La Baay waxoon ne jamono jaxasoo na, jamono tul na, feeñal na bépp crise ak bépp jafe-jafe. Waaye daal lu wér te wér mooy képp koo xamante ni am nga keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad, boo jàppee ne xam nga dara itam amoo dara. Di wax rek la wéykat waxoon: yabna alkiraami ala tadnu fa tubsira ma qad xadathuka fama ra'in kaman samia. Wéykat ba la waxoon daf ne: ee yow mu baax mi, yow doomi ku baax ki, coow li bëri na, mu ne tee ngaa jege si nga xool, tee ngaa dikk ñëw xool li fi ne. Lu tax mu ne kat boo ñëwee da nga xam dégg coow li yëpp li ko waral, dañ ci xamee ne ki gis bokkut ak ku dégg. Kon ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim feeñ na ci alam bii, toog ba mu yàgg naan: ara layta shi'ri hal yara nnaasu ma ara walakin sudurul aalamina qubuuru. Wax jooju balaa koo bàyyi di wax, toog na toog xool nit ñi. Bay boobu balaa koy wax, toog na lu yàgg di xool, di jàngat nit ñi, moom fa mu nekk ak nit ñi fa ñuy waxee, ak moom la muy gis ak nit ñi la ñuy gis. Soree biñ soree, bàyyi xool ba mu yàgg mu ne: waaw, ala waawee, ala dama ni layta shi'ri ak a neexoon sama yëg, hal yara naasu ma ara, est-ce que nit ñi ñu ngi gis man bàyyi li may gis? Wax boobu waxu koo xamante ni mu ngi ëmb lu bari, bëgg koo wax te ñoom koy wax ak gisaguñ lu xew. Ndax nit ñi ñoom ñi ngi gis man Mawlana Cheikh Ibrahim li may gis? Xoolaat bu baax, xool nit ñi ne walaakin sudurul aalamiina qubuur. Ndekete yoon nit ñëpp seen dënn yi day ay bàmmeel la. Kañ lay fireeku nag? Kañ lay sulleeku? Kañ lay tekki? Kañ la ñuy xam lu xew? Bàyyi toog ba mu yàgg naan: hayaati rumuusun kulluhaa wa ishaara. Xoolal sama dund man bàyyi lépp junj ak bësin la. Junj ak bësin nag dara leerul. Boo ne leer na yaa ko wax, waaye bàyyi nee na sama dund yëpp junj la, bësin la. Kon waxi bàyyi junj la, jëfi bàyyi junj ak bësin la, léppam junj ak bësin la. Kañ lay fireeku nag? Dana fireeku kañ? Ba saa soo xamante ne bàmmeel ba dekki na. Ban bàmmeel? Ñu ne bàmmeel bañ ko rob. Bàyyi na kanaa yëgu na ni isan salafal waaruuna baqiitu bi yow mi way rob ña buñ ma robee, buñ ma robee ba dumuyu ba dëddu ba dem, baqiitu dana ma des man bàyyi bi si yonent Yàlla Muhammad ahya di dund li yow mi liqaay ba set. Bàyyi na alistu bii wax ji, déglu, alistu bii wax ji, maa ngi wéttalu ko si yonent Yàlla Muhammad man kese. Kafaani doy na ma jamaaluhu taaru yonent Yàlla Muhammad anil xaaniyaatil biidi biidi wasaxibaay walis jongama yu weex yi nga xam ne ñu ngi seen biir benn ngeen ya, ñooñu walis ñoom man doyloo naa des ak yonent Yàlla Muhammad wéet ak moom. Ana yonent bi bàyyi wéetoo walis jongama yu weex yi. Lii junj la, lii junj la. Ana fi bàyyi saxee si yonent bi nekk ak yonent Yàlla Muhammad. Ana jongoma yi bàyyi wax ne soxlawuma leen, ngeen jongoma la. Ndax lii dañ koy bàyyi wala dañ koy firi? Dañ koy firi. Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Jaam Yàlla yi neen bës xol yi.
Bés xol yi rek xam ne mbir Yàlla moom lu métti métti nit la ko koy feeñee. Te Cheikhu Tijaani nee na isaa safa laka min zamanika waahidun fa huwal wa ayna zaaka. Sa jamono bu dee kenn dong moo feeñ di wax di toj di leeral lu kenn leeralul. Waaye jaam Yàlla bi ragalal Yàlla foofu kooku al muraad kooku rek leen namm sa am ji te mooy muraad bi may waxoon taraani muraadan laha muridan way na nii leel mulku wa tasrifu bil Mustafa maawa. Kon muraad boobu boo demee ba gis ko kooku leen namm nag sa am gi waaye wa ayna zaakal waahidu ana nan la ñuy dem ba xam ne kenn kii kii la. Léegi nag nattukaay yi lay mën a dimbale mooy jaam Yàlla yi neen topp li Mawlana Cheikh Ibrahim bind. Si nga Baay Ñas sëriñ bu neex a àndal la, sëriñ boo xam ne tey booy gëstu kasetam yi ci internet bi foo dugg da nga fekk li Baay wax. Léegi nag Baay bind na ba fi te Baay ne na sama lépp junj ak pasin la. Kon junj ak pasin leer na wala leerul? Léegi nag nga gis ku bëgg a dëgg baat bi nag fii la yem lépp leer na loo waxat yaa sa wax la. Baay ne hee fa yaati masihun wa rijaalu déglul fa yaati loolu fi'lu mudaari wala fi'lu maadi? Fa yaati mu ngi dikk kan mooy ñëw? Masihun masih bu ñëwee wa rijaalu góor yëpp rijaalu ay moo tax góor yi Yàlla yi tey boo leen bëgg a gis tey da ngay ñëw si njabootu Mawlana sang Barhama Dia. Te moom masih boobu bi diini imaam Hashimi si biir yonent Yàlla Muhammad ay diinuhu ay yonent bi tey si biir baay tey mu ci biir baay la wax yonent Yàlla Muhammad si biir baay. Baay nee na waqad saara fiina al muslimuuna xoolal waqad saara mujj na fiina si ñun baay lii du waxi tàppet. Xam nga lii yow bu la bàyyi tàggu woon du ko wax, bu la bàyyi tàggu woon du ko wax parce que yow li ngay gis mooy moral. Bàyyi moom daf na waqat daf ko dëggal taxee waqat sa dëgg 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 saara mujj na fii na si ñun bàyyi waaye waxal bàyyi sadaxta mujj na ci ñun bàyyi al muslimuuna mooy ñan jullit yi képp koo gis si bàyyi dëggalal islaamam bu ñëwagul si bàyyi nag maslaa rek bu la neexee bàyyi ko wax waaye ndanaa li axtaabi xatlun moo si topp waaye nag déedéet li si topp pour maanaam ndaxte wilaaya mooy ñëw waaye ndanaa li axtaabi xatlun wilaaya ñëw wa fiinaa rijaalun xilaafa ñëw waaye nana waaye ndanaa a'immatu helmun saalihuuna bayit bi lekk na lépp lu gën ci islam bàyyi jël na ko dugal ko gën lépp lu baax si biir islam bàyyi buub na ko indi ko gën. Kon ku bëgg nekk jullit piir fooy ñëw, ku bëgg nekk tijaan piir fooy ñëw. Te lii la nit ñi di xëccoo, lii la nit ñi di xëccoo. Bàyyi waxoon na la ko yonent Yàlla Muhammad fa waslu habibullah te yaa ngi bëgg a tuub jokkoo yonent bi bàyyi ne ñëwal si ma loo bëgg tijaan yaa ma yuridu ay fi may ji muy waxi bàyyi la. Bu bàyyi tàggu woon ñu bëri du wax lii laa wax ndax ñu bëri ci moral ak masla attanuñ lii si jamono nag benn kese moo bët rafet di laal lii du ko tuur baram ay góor kese wul ko rek di sabbal. Kon wa rijaalu rijaaluhu wa rijaalu rijaaluhu wa rijaalu rijaaluhu hunaalika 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 yaani inda zuhuri masih hunaalika foofu xamal faydu foofu lay fay foofu lay matee. Kon yow mi waxoon ne faydu bi man na bu yàgg ñoom diw ñoom diw bañ de da lay laaj ana masih ñoom diw la lépp laaree ana masih bu dee mënoo fay wane masih tegal sa wax ji te jël waxi bàyyi waxi bàyyi gën a wér lépp luy wér te bàyyi ne masih bu ñëwee hunaalika xamal faydu laa shakka siwa aarifi billahi wa saho mutqan aarifi billahi yëpp ci jamono jooju ngeen di gis te ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy xareñee ci sariya. Kon tey sariya bi nit ñi di balli balli di kuy kuy ku ko bëgg a dégg tey si jamono bu wér da nga nangul jaam bii di Mawlana sang ba. Cheikh Tidiane waxoon na nee na maa ahwaja annaas ila aalimin aw ulama yunaqihuuna lahum kutub alfuqaha mimma xushiyat fihi min batil. Nee na amul lu nit ñi dara gënul leen soxla Borom xam-xam wala ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy ñëw di leen seggal téere fiq yi. Kon da nga téere fiq yi dafa am ay tilim tilim. Ñooñ bu ñëwee ñoo leen di seggal téere fiq yi si li si nekk si ay waxi kasaw kasaw. Téere fiq yi ay waxi kasaw kasaw kese si nekk. Waaw, kii daa xaala rek. Te wax naa ko waxati ko, gis nga Abubakar Siddiq boo ko yeewoon ne ko ndax xam nga Laxdari, mu ne luy Laxdari. Abubakar Siddiq, billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, boo ko yeewoon ne ko Laxdari, mu ne luy loolu. Seydina Omar laa wax, boo leen ko Xalil, mu ne luy Xalil, luy Xalil. Te ñii Omar ngeen ne mooy amirul muminin, xamul Xalil, xamul Lawal, xamul Saani, xamul Laxdari, xamul Risaala. Osman xamul Xalil, xamul Laxdari, xamul Risaala, xamul ci tos, xamul ci benn si téere yi. Téere yii kañ la ñëw? Kañ la ñëw? Gannaaw saaba yi. Jamono saaba yi téere amut. Yonent Yàlla Muhammad moo doon bibliothèque bi, moo doon jëmmi téere bi. Téere moom nit la woon. Dina yonent Yàlla Muhammad ni mu doon jàngalee ak saaba yi, nam doon dundee ak saaba yi, toog rek di dóor xam-xam, gaa yi di for. Ñii am xam-xam te duñ mën a lire arab, te donte arab lañ. Am xam-xam te duñ mën a lire arab, te donte ay arab lañ woon. Dund loolu yonent bi doon dund tey mu ngi ci Mawlana Seydi Barham. Tey ci ma koy dund. Billahi la si laa ilaaha illa huwa. Jàngkat, jàngkat, ndeysaan, buñ la tënk. Xam nga léeg-léeg nga dégg ku naan amul kenn ku ma sa taxaw na maay nangam, maay xutbu sama Baay Ñas dafa bind wa man yuhibbuni fi jannatil bilaa is. Lu gën a rëy lii, lu gën a rëy lii, is annani xalifatu. Ah waay waay, bàyyi yow bu la bàyyi toppoon du ko wax. Bàyyi bu ko waxee du noonu, nangam nangam. Waxal boobu Cheikhu Tidiane taxaw na ne ana rajuluha min qaaf ila. Ah waay waay waay, bu la tàggoon du ko wax. Te léeg-léeg ñu nit koo xam ne ci arabu saay bi lay sukkandiku bëgg a laal si mu waaji. Sanga Njaay kenn du ko laal. Sanga Njaay kenn du ko laal. Sanga Njaay kenn du ko laal. Sanga Njaay fa mu nekk gisu leen ko, gaa yi. Fa mu toog gisu leen ko. Wala Tuubaa yi la gaa yi leen jàpp ne ba léegi Sanga Njaay muqaddam la rek, comme muqaddam. Waay waay, jàngkat yi, yow xoolal, yow li nga jàng si téere yëpp te munoo fexe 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 ba wax benn digg digg bu bees. Li ngay wax di ko këfaat yëpp ci internet bi ngay dugg di ko déglu Sanga Njaay. Ah sëñ bi war na ragal Yàlla nag. Gaa yi neen ragal Yàlla. Li ngay wax yëpp da koy këfaatu, di ko sàccaatu, di ko sàccaatu gaa yi. Kon jaam Yàlla yi, Cheikhu Tidiane yi samp na boppam, bàyyi samp na boppam, bàyyi bind na ci Kaashif Albaas. Nee na Jalaaluddin Suyuti daa daan wax na ana a'lamu xalqillaahi qalaman wa fannan. Waaw, léegi wax ji te Jalaal moom la bàyyi di tiim naan Jalaal ndëgg lu rëcc. Jalaal mooy wax bàyyi di ko rëcc. Te Jalaal moo doon toog di wax naan man maa gën a xam, dama koy firi, maa gën a xam mbindeef Yàlla yëpp, maa leen gën a xam lépp lu ñuy bind ak lépp lu ñuy wax. Lépp lu ñuy bind ak lépp lu ñuy wax, maa leen ko gën a xam ñoom mbindeef Yàlla yi. Lii ni da koo waxoon yàgg na. Marsi, Abu Abbas Marsi daan na toog naan wa maa saarat al abdaalu min qaafi ila qaaf illa li yusaadifu rajulan misliya yurabbihim wa yuraqihim ila maqamati rijal. Xoolal, xoolal, kim doon bu wiri dana ko wax. Ah, lu tax doo ko wax? Ndax doo ko, ay doo ko wax, doo ko mos a wax. Déglul, nee na wa maa saarat al abdaalu, góor Yàlla yi ñu mag yi ñuy wax abdaal yi moo su ñoo dox jógee xaaf ba xaaf, penku ba sow. Xam nga lu tax ñuy doxam? Illaa li yusaadifu rajulan misliya, lu dul ñu dajeeg waa ji mel ni man rek. Man rek la gaa yi di wër. Koo xamante ni bu leen, bu ma leen jàppee dama leen di yar, yéegal leen ci maqaama góor Yàlla yi. Loolu dayut mu toog a naan wallahi law alima ahlul Iraq wa Sham wa Maghrib wa Misra Maa taxta haadihi shu'ayraat min al-ulum wal asrar la saxaw ilayha walaw sa'yan ala wujuh. Te lii bàyyi ko dëggal boo koy bind si téeram, kim doon dana wax man la. Barke Baay Ñas, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, dana wax man la. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Nee na waa Irak, hay waa Sham, ay waa Maroc, ay waa Égypte, buñ xamoon lu nekk ci sama ron sikkim bii ci ay xeetu xam-xam, donc dañuy doxee kanam di raam di ñëw ci man, dañ ma ñëwoon. Moo tax sañ ngay jaay laa ilaaha illallah. Mais asamaan lii képp ku muy tiim ngay dox si kaw suuf di nooy si jaww ji, maa ngi yor sa njëriñ. Waaye lii laaya biir la gars yi, lii laaya biir gënu koo rëy. Kon alaa kulli haal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax rek ne ñun li ñuy xëccoo mooy la baaxoon wala xaqiqatul muhammadiyya laha fil wujudi fi kulli. Ñun yonent Yàlla Muhammad leen wax. Xam nga ñun ku ñu àndat, yonent Yàlla Muhammad leen àndat. Ndaxte wasila boo mën a am bu tëdd yonent ba ko bàyyi na yonent bi rek mooy wasila, lahul wasilatu wa hiya li xayri is wa huwa. Ñun wasila leen wax. Wasila boobu mooy jëm yonent Yàlla Muhammad. Wasila boobu yonent bi waxoon ne manzilatun fil janna, benn garaat la bu nekk ci àjjana. Moom wasila boobu laa tanbaghi illaa li abdin min ibaadina, benn jaam ci jaam ñi rek moom maqaam boobu. Fa arju, maa ngi yaakaar an akuuna, ma nekk yonent Yàlla Muhammad huwa di jaam boobu. Yonent bi mébét na pour nekk moo yore maqaama wasila. Baay Ñas ñëw àtte ne lahul wasilatu tuna.
له الوسيلة تنال وهي لخير تستاهل، إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى. له الوسيلة تنال وهي لخير تستهل، إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Jërëjëf. Kon wasila bàyyi na ne yonent Yàlla Muhammad rek ko doon. Kon nag képp ku dul wasila fexeel gis yonent bi, waaye nag ànd yonent bi, waaye nag si waaw da nga koo réer. Comme bàyyi na ne huwal kullu minul bat nan. Léegi nag ñëpp la, lépp yonent bi la, waaye ana digg digg yonent bi. Bàyyi na fa man lii bi barqin min sanaa'i Dakar wa qad jaawaza al-baabuuru bahra Kanaar.
فمن لي ببرق من سناء دكار وقد جاوز البابور بحر كنار، ويخرج قتال الكولخ قاصد تجاب به الأخلاق بكل مزار، فتلقى بدر العصر من كل ماجد إليه إذا رب الكرام البشار. أولئك قوم نحوهم نحو ربهم، فهذوا بذاك النحو كل فخار. لئن جمع الأيام بيني وبينهم يا فصل آم مرض اتصال. فمن لي ببرق من سناء دكار وقد جاوز البابور بحر كنار.
Oustaz laa fudda fu. Kon ala kulli haal bàyyi moom loolu la wax. Ana fan lay jëlee melax kay jolli si côté Dakar? Melax te Cheikh Tidiane nee na melax mooy yonent bi al barqil asaay bi mu soonil. Kon kuy melax? Yonent Yàlla Muhammad. Melax kan la? Du yonent bi. Kon fa man lii bi barqin min sanaay waqad jaawazal bahra, bato ba jéggi na génnu gànnaar, tey mu ngi fan? Mu ngi fii. Naasiru Ñas, doomu Mawlana Cheikh Ibrahim, jaam Yàlla bu baax, rahimahullah. Li ñu wax ci jamono dundam, Seex Sang Aboubacar Barhama Ndiaye gàmmu na ci kanamam, mu ne ko alhamdulilah, ñun waa Sénégal ak a baax ko xol bi set na. Mu ne ñun waa Sénégal leen wax alhamdulilah, amul sikki ne mu ne mëdët bi ñu doon xeñtoo Medina teew ba demoon na ba gànnaar, waaye tey ñun gëm nañ ne teew boobu tey ñëwaat na Sénégal. Ah, Naasir moo waxoon loolu, doomi bàyyi Xam nga ku dem nga koy fenal moom, loolu bàkkaar gënu ko. Ñun duñ ko fenal, moo ko wax fii, ñu bëri fekkee ne ko naasiru diin, doomi bàyyi la, ndax moom mooy naasir, mooy dimbale diina. Dimbale kati diina moom day wax lu am rek. Te itam melax ba feeñ na Dakar. Melax boobu loo koy def yow? Loo koy def? Loo koy def? Waaw, daf ko niir rek. Moo tax bàyyi ne wa man hadda haazal qasra wa huwa ki mabboon pale ya ba mu juddoo Màkk. Sa yahdimu, wala sa yahdimu, kana ngay jàng? Sa yahdimu, sa yahdimu mooy lan? Dana mabbi. Wala ngay jàng siin xarfu tanfiisi, tanfiis. Kon sa yahdimu, dana mabbi kan? Qasral, pale kéeféer hii la, waaye pale kéeféer. Xërëm yi nekkoon tey ci gaa yi, xërëm yi nekkoon fii, dóoral marto yeeg gaa yi ndox yeeg di sonal nit ñi dina xaat. Ana kan moo taxaw tey xeex ko? Kan la? Ñu ànd ak moom ñëpp a si set. Kooku kenn kese la tey ci alam. Gaa yi dañ jàppoon ne bu njëkk faydu munoo si nekk di liggéeyal bàyyi am teraanga. Ñu bëri loolu leen jàppoon. Ñu bëri leen jàppoon ne nekk si faydu bi di tàllal bay ci bàyyi rek mun na maye xaalis. Ñu bëri dem ba mu yàgg ne du fi ñëw. Ku nekk teg ko, ku nekk teg, ñii dem fii, su ma la ko defalee, su ma ko defalee. Sang Njaay gàddu drapeau bi rek téye ko moom. Taxaw di dóor, di dóor, di dóor. Ñu toog ba mu yàgg gis Sang Njaay oto yi woon. Gis ñu ànd ak moom jéem si ges ne bi. Ñu commencé nag ñëwaat naan ko déet, du yow kenn na ko moom. Mu ngi mel ni rek Abdul Mutalib bañ ko bàyyee muy gas teen ba, ñu naan ko dof nga, di ko saboote. Li nga xam ne sam-sam xam ne réer na bu yàgg, réer na bu yàgg si jamono maame, nga naan da nga koy jéem a gas. Xoolal ñu ngi koy saboote, di ko saboote ba mu gasee bañ gis ne sam-sam baa ngi génn, den ñëw na ko du yow kenn yaa ko moom, doo ko fi gasee yow kenn de. Moo tax Sang Njaay ñëpp dem leen jàngal na ñëpp ne koom mooy topp baay, koom mooy ànd ak Baay Ñas di dundal faydu. Moo tax loolu ñëpp si teg bët léegi. Waaye nag boo ñëwee itam, xam nga li la waroon, ñëw rek ci ginnaaw mu dimbali la. Moo tax dama ne Yonent bi ni doon jàngalee jamono ak saaba yi, ñëpp am xam-xam te mënuñoo liir. Ñëpp am xam-xam te ñu bëri mënuñu woon a liir, ñu bëri mokkuluñ Alxuraan. Di nga xaal boobu Yonent bi doon dund ak saaba yi, tey moo ñëw tey si hadara bi. Moo tax taalibe Sang Njaay ay étudiant ngay gis, ñëpp ay fees dal am xam-xam. Ay étudiant lu ne da ngay gis sax ab électricien buy waxtaan Yàlla. Électricien yaa ngi ne, wala ñoom bàyyi seen ay mécanicien, da ngay gis lu nekk ngay gis, ay tailleur rek, lépp, ay gendarmerie, ay militaire, ñëpp ay wax Yàlla. Taalibe Sang Njaay bu ne la taalibe Sang Njaay laa rek jox ko micro. Boo ko joxee micro mu gàmmul la, conférence la. Waaw, lii bu dul faydu, luy faydu? Lii bu nee du faydu, luy faydu gaa yi? Kon faydu lan la? Wax leen luy faydu. Ah, sang bi rek nee na islam bu la waxee bàyyil mbaam xuux, danaa la jàppal xar, bàyyil sàngara, jëlal soow, bàyyil njaalo, tekkal jabar. Kon da ngeen wax ne bàyyi leen Sang Njaay ak kan ngeen ñu fi indil? May naa leen ku ngeen ñu fiy tegal, kan la? Ku ngeen ñu fiy tegal? Kon ñu sant Yàlla bu baax.